Processus bi moom kenn arrêté wu ko, mi ngi dox, daañu tàbbi ci élection. Est-ce que aujourd'hui cette opposition waruñoo versé wu ci unité, booloo, bu ñu bëggee xëy na am candidat bu nga xam dafa génne ci opposition bi gagné élection présidentielle?
Waaw, xam nga nag loolu moom ça n'est pas ci ñoom, ñoom ñooy xam li ñu bëgg, parce que population moom wax na li mu bëgg, mooy changement la bëgg moom.
Oui.
Population bi changement la bëgg, mais changement bi lan lay jur? Ak si kan lañ copté woon changement? Parce que si Ousmane Sonko lañ copté woon changement, mais après sans Ousmane Sonko lan mooy xew? Parce que Ousmane Sonko du Diomaye aussi. Bokkuñu juddu, bokkuñu fun juddoo, bokkuñu fun dëkk, bokkuñu culture aussi tamit, bokkuñu tamit maanaam dayoo bu nu am ci population bi. Amadou Ba aussi du Macky Sall, bokkuñu juddu, bokkuñu gëm-gëm, bokkuñu pas-pas ak loo xamante moom la kii. Léegi la kaa mooy li am mooy askan wi ñoom wax nañ ne détermination changement lañ bëgg, mais changement ak kan loolu moo leeragul, ak ñan loolu moo leeragul, parce que ay élection boo bëggee changement leader dañoo war a waxtaan, te fi may wax ak yow waxtaan boobu amagul.
Selon yow lan moo tax amagul waxtaan boobu?
Mais parce que amul leadership bu taxaw pour porter waxtaan boobu, ndax Ousmane Sonko moo ko waroon porter, mi si kaso bi le leader keneen ki nga xamante ne le candidat.
Mais loolu est-ce que du échec opposition bi, honorable?
Mais nu mu nekk échec opposition?
Bu dul Ousmane Sonko amul benn leader charismatique bu mën a incarner cette opposition.
Waaw, mais xam nga Question mooy chef de l'opposition moo fi am muy Ousmane Sonko.
Boole leen, oui.
Chef de parti bi ëpp doole ci Sénégal nga xamante ni moo ëpp parlement bi gën fee yàgg mooy PDS. Ñoom ñaar Macky Sall sàppi na leen. Opposition bi ëpp doole département Mbacké di ko gagné, population département bi ëpp population mooy Cheikh Abdou Ousmane, Macky Sall seppi na ko. Léegi loo bëgg?
Mais su boobaa échec kon la, échec kon opposition bi échec na.
Échec kan la?
Mais je sais pas, échec na ci opposition bi, parce que bu dee mbir bi dañ ko bu dee mbir bi dañ ko tënk ci Cheikh Abdou Bara Dolly, tënk ko ci Ousmane Sonko wala Karim.
Waaw, mais xam nga loolu du échec. Gis nga nit Xam nga kenn ku nekk da ngay def la Cheikh Abdou def.
Am na or que am na yeneen i. Oui.
Kandaay laaj leen kenn ku ne foo gagné. Loolu nga leen laaj kenn ku ne foo mas a gagné. Est-ce que mas ngaa gagné département? Est-ce que mën nga am ñaari mandat député yoo xam ne département nga ko def? Voilà, c'est comme ça, dafa yomb. Léegi est-ce que yow bu fekkente ne tey population bi ñoom ñoo sopp, ñoom ñoo wax ni Ousmane Sonko mooy chef de l'opposition, ñoom ñoo ko wax. Ñoo wax ni Ablaye Wade mooy parti bi gën a yàgg ci démocratie parce que ëpp ay député muy Karim. Cheikh Abdou Bara Dolly, yow yaay député bi gën a siiw, yaay ki gën a jege askan wi, yow kese yaay ki gagné département ñaari yoon. Mais loolu est-ce que am na feneen? Léegi loolu moo tax ma ni ñun li ñu war a def na ko. Xam nga ni yow wér na ni xeex moo ma dugal kaso contre nguur gi, moo ma dugal kaso, te dama taxoon wax ko ni ko 12 at yi nga nekk yépp dinaa xañ Touba. La ma waxoon def naa ko, waaw wala déet? Ousmane Sonko xeex moo ko dugal kaso, Karim Wade xeex moo tax bokkul, moo tax ñu génne ko, ndax Macky Sall dafa ñu ragal. Léegi la kaa mooy ñun léegi dañuy xeexal askan ba dugg kaso, nga ne li ñu def waruñu ko def. Léegi lan la waroon def? Da ngaa bëgg ñu xeex ñu ban rey ñu benn yoon, suba kan mooy xeex ëllëg? Mooy léegi daal taxawaay bi war a am mooy taxawaayu républicain, fexe ba Macky Sall jóge fi ak régime bi.
Mais nan, mais nan, parce que Yaa ma wax léegi ci candidat yi ñu validé 20 yi, en tout cas ñoom ñëpp a yem, yaa ma wax loolu.
Léegi nag nan gi mooy. Waaw, xam nga bu ma nee ñoom ñëpp ñoo yem.
Fan la ñu mën a xaar?
Xam nga bu ma nee ñoom ñëpp ñoo yem.
Oui.
Mooy ñu si bari xam naa leen. Ah, mais comme man maa ngi tàmbale recevoir candidat yi. Kenn ku naa dugg si programme.
Ah oui? Yaa ngi waxtaan.
Ah oui, candidat yi ñoom ñëpp dañuy ñëw sama kër. Ñu si bari, y a sept candidats woon na ma ñëw dan pour ñëw sama kër, dan may seet si. Ku fa ñëw dinaa la déglu, déglu sa programme, ànd ak sama équipe coalition bi bu jël décision di te fii ak le 5 dinaa consulter ñu war a consulter, jël sama décision jox nit réew mi ki nga xam moom laa ko bëgg a jox.
Et kon jàpp nga ne ki ngay soutenir ay la yoon moom mooy.
Fii laa la ko wax le 25 février. Koo gis ni Cheikh Abdou Bara Dolly ànd naa ko ma nekk président de la République.
Mais honorable, lii est-ce que du tax suba ñëpp seet si la?
Ah mais man xam naa parce que lu ma àndal yàllaa ko def. Waaw, man du ma dem futul gagné.
Aha.
Waaw.
Est-ce que du may nit ñi wax ne bëri na ci ay politique yi nga xam ne waxtu yi la ñuy xaar teg ay schéma waxtaan pour véritablement élection présidentielle yi ñoom ñu gën a mën a positionné wu.
Dama lay wax fii nag Dama la fi Mouhamed lu wér loo xam ne askan nu ko bàyyi xel. Cheikh Abdou Bara Dolly bëggul falu.
Bëggul falu.
Bëggul falu, maanaam ànd ak nit pour bëgg falu soxlawuma ko. Bëggatuma nekk député, bëgguma ministre, président rek laa bëgg a doon. Macky Sall xaj na ma ko, askan wee koy joxe. Loolu laa bëgg. Li ma yor sama alal maa ko liggéey, politique joxuma ko. Te fii ak may dee mën naa si dund, sama njaboot si dund, maa ngi sant yàlla. Li ma Sëñ Tuubaa defal du jeex. Kooku boo ko amee, xeexu nguur moo gën a jafe xeexu opposition. Te xeex naa 12 at. Kooku li la ko may mooy fi nga taxaw moo dëgër. Comprendre fi may waxee? Kon jàpp naa ne awuma man lu may seen su nit, mais li ma soxal mooy askan wi jafe-jafe yi ñuy dund mu jóge si. Kan moo ko si mën a jële nag?
Kooku li si kam réew li bët. Incha Allah dañu déglu programme bi, wax ak li ñu war a waxal, laaj ndigal ki ñu ko war a laaj, parce que ñun kilifa la na muy Sëñ Muntaxa, muy suñ waajur, mooy suñ kilifa, mooy suñ sëriñ. Ni ko li leen gis, lan mooy sa xalaat ci position bi ñu war a jël si lii léeg léeg lii bu ne mën naa nga ma def wax ak askan wi.
En tant que acteur politique ak observateur, élection présidentielle dina am?
Oui, dana am, moom laa bëgg de.
De source sûre.
Moom laa bëgg man.
Moom nga bëgg.
Parce que Macky Sall moom, bu dee moom kese, li mu bëgg opposition du ko may. Te nee leen yéen dem leen 40 candidats yi nga xamante ay rakkale ngeen, wax leen li ngeen bëgg ma def ko. Te ñoom duñ wax dañoo bëgg dàq élection yi. Wax na ko léegi nii bi ñu demee si gars yi ci audience bi, ñoom ban demee.
Oui.
Ñoom wala la leen wax. Léegi yéen a mën a wax li ngeen bëgg, yéen ñëpp 40 yi ngeen tënk ko, bind ko, ñu def ko. Te 40 yi gëm naa ni moom du ndaje mu ko dañoo bëgg dàq élection yi, malgré que bokkuñu si. Ndax xam nga ne Karim Wade bu mu dox élection du nekk président de la République.
Kon ñuy wax report mën nañu noppalu ndax report du am.
Waaw, Mais en tout cas, xam nga maanaam Yàlla rek mooy xam.
Élection.
Parce que si article 29 bi tey bu benn candidat faatoo ñu dàq élection yi fa force.
Oui.
Kooku kon Yàlla moo xam, tax Yàlla moo yor bakkan yi. Du ma ne rapport mënta am. Bu nee suba la élection am ko faatu dañuy dàq élection yi. Yàlla nag moo yor bakkan nit ñi.
Dëgg la.
Xaw ma kan lay doon. Mais Yàlla bu mu am. Mais loolu laa gëm. Kon ñun moom pare wuñu pour rapport ci affaire naka sa xaale. Li ñu pare mooy fexe maanaam réew mi jaar yoon, ñu génn détenu yi jàpp. Sénégal yi sonn nan. Mbay maa ngi nii tey ñu bay pare maanaam yokk si dërëm. Jàngalekat yaa ngi nii ñu jàng amu fayu ñu leen. Waa ama Sénégal ngi nii di grève de la faim, mënu leen a fay. Dégg nga ko tey jii boo xoolee tey sàmmkat yi am nañ ay jafe-jafe. Tey tukki ñi nga xamante ay muudu muudu lan tey kenn mënut a ñëwal si réew mi. Kuy ñëw ku nekk yaa ngi tindi boo ñëw ñu jàpp la. Boo jógee si bitim réew sonn, boo ñëwee si biir réew mi boo ñëwaat ci aéroport ci ngay gën a sonn, dañ lay bundu xataal. Rang ba nga fay rang di xaasee bagage donc day jar daanaka nga delluwaat maanaam fa nga jóge woon. Amul benn foor boo xam ne defar nañ ko immigré yi. Ñu sonn ci réew mi bay bëgg a dee. Oto yi ngeen daa indi ko si néew nangootuñ sax ñu indi leen. Dëkk ba metti, fii gën a metti. Léegi nooy def? Beneen bi mooy boo xoolee tey jii may wax ak yow, képp koo xamante ni acteur politique nga wala nga nekk maam société civile, yaa ngi ci ay jafe-jafe ak nguur gi ñu si baree bare, parce que nguur gi heure boo contré mu wan la dooleem. Beneen bi si topp mooy képp ku nekk opérateur économique am ngay jafe-jafe, parce que boo xoolee port baa ngi nii am ay jafe-jafe, transfert yaa ngi nii am ay jafe-jafe, te réew mi foo laal day metti, jàngalekat yaa ngi nii am ay jafe-jafe. Kon jàpp naa ne Sénégal dañ ko war a nëppalaat. Nëppal googu nag mbàjj mi ñun ñoo ko war a yor pour sàng ki ko war a yor pour 2024 Sénégal ma jëm ko, te tant que tàkkuwul xol yi Sénégal du avancer.
C'est ça. Alors en tant que candidat à l'élection présidentielle, donte recalé nañu leen, xam jàpp nañu ne bokk loolu lañ jàpp que amoon nga programme bu am solo boo proposé woon Sénégalais, ndax ki ngay jàppale ëllëg ci élection yi ñu jëm di nga ko imposer à ce que mu bàyyi xel évidemment ce programme bi nga xamante ne ni amoon nga ci yéene ak Sénégalais yi?
Ah oui, suñ premier point mooy loolu. Parce que ñun dañoo am programme boo xam ne askan wi.
Mën nañ ci ñëwaat. Programme Li ci ëpp solo.
1 5 5 lañ def. 1 5 5 lañ jël def ko programme bi mooy benn mandat de 5 ans, un mandat de 5 ans, cinq axes, cinq programme. Axes yooyu noonu mooy maanaam mooy cinq axes yi nga xamante ni moo tënk programme. Axes yi nag
Un mandat de 5 ans, c'est-à-dire benn mandat ngay def.
Programme bi benn mandat moom ngay def, c'est-à-dire du question mandat benn mandat ngay def.